Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax comme ni ma koy def ak kilifa yëpp. Te nag ma fas yéene dalaat beneen kàngam di kilifa, di sëriñ boo xam ne mën naa ne nag kenn du ko présenté te ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina fii ci site bi di 221 people. Kooku la ñuy tuddee Sëriñ Ady Deme. Te nag dinañ fas yéene waxtaan ci ponk yoo xam ne ponk yi ala dawme la, mais ponk yoo xam ne yu doy waar la. Du ma nee doy waar nag, dama ci ñëw ci cas d'actualité boo xam ne duñ ko tojee dinañu jural ñaari mbir yu doy waar, ndax lii di Moustapha Diakhaté dinañ jël siwaat ci waxam, dinañ jël siwaat ci kaw Ousmane Sonko bi nga xam ne ba léegi ñu ngi ciy waxtaanee. Ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala xalqillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa leen nuyu Cheikh Tidiane, di nuyu Mouhamed, di leen nuyu yéen 221 people, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax marhaban bikum, tafadal maskuran.
Jërëjëf Serigne Ady Deme, am na solo ci sa nuyoo yooyu, ñu ngi lay fay bu baax a baax, dinaan la dalal ak jàmm ci biir site bi. Ñu fas yéene waxtaane loo xam ne ñiy taatan dinañ ci jële seen njëriñ. Aja fi may njëkkee nag li di ay di njàmbat mu di Moustapha Diakhaté, mu mel ni waxam ji mu wax jëmale ko ci yonent bi mujj na koo jural coow, jural na ko mbamb ci kawam. Xaw ma nag lan moo ko ci xiir, xaw ma lan moo ko dugg ba muy wax di tëkkale kii di yonent bi ak i waajuram, wax ju doy waar. Yow ba nga ko déggee nan la la def?
Waa Balaa may wax daal damay wax onze billahi mina seytaani rajim, ñu musluwaat ci seytaane bu baax a baax a baax, ndax waxu Moustapha Diakhaté boobu ba ma ko déggee man sama bopp man damaa tiit.
ci mën a sànnil ay kàddu.
Ndax lu tax ma tiit? Dama xam ne ku toll ni yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla dana ko ma ansalnaaka ilaa rahmatan lil alamina, yow da nga dama laa yónni nga nekk yërmande ci lépp lu nga xamante ni moom la Yàlla bind, nga nekk kuutal ci xeet bi. Xeet ban muy xeet yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ndax buñ ne xeet yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam rek ñëpp a ci bokk. Képp koo gis mu nekk jëmm mi adam dell mi mu dell rek ci xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Léegi yow ngay méngale yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ay waajur, nga xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko tànnal ay maam ak ay waajur. Da ngay gis yonentu nee na sooy compter samay waajur ba ci àddanaan, da ngay gis amul kenn koo xamante ni mus na ci mooy Yàlla, amul kenn koo xamante ni mus na ci wane yëfi ñàkk fayda, amul kenn koo xamante ni mus na ci suufe. Yow ngay jël lu mel ni waajur yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni soo xoolee rek lu gën a jege rek avant ñu yegg ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam rek, da ngay gis ne Cheikh Ahmadou Bamba soo ko xoolee nekkul jigéen bu nekk moo mën a jur Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Alaaji Malick amul nekkul jigéen bu nekk moo mën a jur Cheikh Alaaji Malick. Mawlana Cheikh Ibrahima nekkul jigéen bu nekk moo ko bëgg a jur ko. Nekkul da nga koy bëgg a jur rek jur ko. Rawatina ku nga xamante ni mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni su Cheikh Ahmadou Bamba li muy oote li mu gën a rëy dane man xaadimu Rasulullah la, man maay mindaanu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne man maay soldaaru yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ñooñu noonu maqaama yu ñu am ak cër yu ñu am yépp ñu ngi ko amee ci daraja yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Te dàll yonent Yàlla Muhammad moo gën Cheikh Ibrahima, moo gën Cheikh Amadou Bamba, moo gën Cheikh Alaaji Malick Sy. Dàllam rek laa wax, rawatina nag ñu naan ñii ñooy waajur yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yow ngay tëkkale ay waajur yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñoom deewuñ ci lislaam, te yow say waajur si lislaam lañ judd, kon yow sa waajur moo leen gën. Déedéet. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak màgg gum toll ak Yàlla dane ko ba may bind aadama sax yow sa leer ci laa bindee yonent Yàlla aadama sallallahu alayhi wa sallam. Nga xamante ni kon lépp lu nga xamante ni ñu ngi ko bind ci kaw suuf, ñu ngi ko bind ci leer yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yow ngay jël ku toll ni soxna Aminatu, Abdoulaye, nga xamante ni keroog bañ ko jotee 100 gëlëm muy dox ci mbedd Màkka yi, jigéen ñi di ko kar naan ko kaay ma jox la 100 gëlëm yi nga xam ne moom lañ la jotee woon ngir nga séq ak man bu dee benn yoon rek. Mun leen defru araam dee moo ma ko gënal. Waaye yow kooku noonu nga xamante ni kooku rek moo mën a jur yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aminatu nga xamante ni lu nekk gis na ko, nga gis ba muy matu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, nga gis soxna Asiyatu ñëw na muy jabare Firawona. Da ngay gis ku mel ni yaay yonent Yàlla Musa ñëw, yaay yonent Yàlla Isa ñëw na ak ay sang àjjana ñoo xamante ay uurul ay ne la ñëw rek pour rewle ko pour yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam juddu na. Comme ku mel ni soxna Asiyatu moom mun a nekk ñu ne ñu jullit la woon, moo mun a nekk ci lislaam.
Yonent Yàlla Insa yaayam soxna Mariama moo mën a nekk jullit, sàkkantumaak nag ku nga xamante ni moo jur yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ah, te yonent moo nekk gën gi mindéef, koo xamante ni loolu dafa yéeme sax, koo xam ne mooy gën gi mindéef. Képp koo xamante ni ñu ngi koy jox bopp wala ñu koy jox gëdd wala ñu koy jox cër, daraja yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci la ko amee.
Waaw.
Yow ngay tëkkale sa yaay, yow kan moo xam say waajur? Ndax bëgguma sori si côté boobu, ndax dinaa tooñ say waajur. Waaye Moustapha Diakhaté warutoon sax tudd Moustapha Diakhaté, beneen tur la waroon tudd.
Ku ci wax sa xol dee tàng moom, ne ko ci wax sa xol tàng.
Yow lan nga liggéey bay méngale say waajur ne moom moo gën waajur yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam?
Doy na waar de, doy na waar moom.
Man damay wax ne ci ban réew lañ nekk. Réew moo xam ne réew si Ahmadou Bamba la, réew moo xam ne réew si Alaaji Maalik la, réew moo xam ne réew Mawlaana Cheikh Ibrahima. Yow nga mun a taxaw di tëkkale sa ndey ak ndey yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Doy na waar. Tegal foofu sa loxo sax mooy tax ma naan man xaw ma njuumte lañ ko mën a jàppe, man xaw ma maanaam teef la, ndax yenn yi ku koy wax di koy jëmale lu ku ci mel ni yonente bi dee doy waar. Foofu du doon dañ koy attel, nan la ñuy def kii di Moustapha Diakhaté lan la?
Waaw, su fekkoon si sariya la ñu àtte, su fekkoon si sariya la ñu àtte Moustapha Diakhaté, dañ naan képp ku dajeek moom rek na tàggali boppam ak baatam.
Waaw, ci charia
Bu tuubu dugg tuubaat delluwaat ci lislaam, dañ naan képp koo xam ne daje na ak moom rek na tàggali boppam ak baatam. Ndax jamono yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn waaju xaw a doy waar, wax yonent bi lu nekk lu doy waar lu nekk rek wax na ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dañ ne julli di képp koo xamante ni daje na ak moom rek na tàggali boppam ak baatam. Ba mu déggee ne menaces yooyu am na, moom dafa tuubaat delluwaat ci lislaam, tagg yonent Yàlla moom tagg yu ko gën a rafet. Kon Moustapha Diakhaté li ma koy wax, su fekkee tuubu delluwaat ci lislaam, moom keroog yowmal xiyaam safara moom mooy këram.
bokkatul. Mu ko jërëjëf. Acca foofa la ñuy breste ko dugg ci li nga xam ne sax moo tax xam naa li war a jur lii lépp, mu di kaw Ousmane Sonko bi nga xam ne boo ak léegi nit ñaa ngi ciy wax di ci yàbbi. Lëndëm na, xaw naa doy waar jamono juñ toll, mel ni kaam bi moom day gën a critiquer rek ñu ñëw ci.
Waaw, wax dëgg Yàlla doy na waar, ndax dafa doy waar trop. Man dinaa yedd Ousmane Sonko, waaye dinaa yedd Adji Sarr. Ndax soo xoolee Adji Sarr nga xamante ni ndaw la, ñu ne mu ngi am 20 at wala 21 at, amul benn qualification boo xamante ni war na koo am ba mun a xam massage, xam neeru doomu aadama, xam benn neer bu nekk rek ak nu muy dundee ak nu muy tracé woo ak fan la war a jëm ak deret ji fan la war a jëm. Mu amagul qualification boobu noonu ba mun a faj Ousmane Sonko ci douleur lombaire bi nga xamante ni am na ko. Ousmane Sonko tamit lu mel ni couvre-feu nga xamante ni dañ na bu mayuñ kenn mu dox su lu 21 heures bu xasee ba jot, mayatuñ kenn ngànt mu dox. Dëgg la, moom mun na dox parce que député la. Waaw, kooku noonu am na droit mu dem fu nekk, waaye wax dëgg Yàlla yeddaange la, même bu fekkee ne liñ koy jiiñ defu ko, yeddaange la ci Ousmane Sonko. Juum na ñi nga xamante ni ay àndandooram juum nañ, ndax ay àndandooram moo ñu waroon bàyyi Ousmane Sonko mu am liberté bu nga xamante ni su ko neexee dem si salon de massage, ndax ñu ngi koy wax salon de massage waaye salon de beauté la. Su ko war mu même sport sax Ousmane Sonko bu ko doon def war na am ñu mu àndal. Kon waruñ ko woon bàyyi mu dem ci sagoom bañ koy tudd ci yu mel nii. Te liñ ko tudd nag nekkul lu ndaw, ndax lu mel ni mbiru viol nekk na lu nga xamante ni lu doy waar la. Man damay wax ne réew mi dafa am ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey. Da ngay gis koo xamante ni benn saako soble la sàcc, ñu jàpp ko tëj ko 10 ans fàtte ko ci kaso bi. Koo xamante ni dañ ko wala xale boo xamante ni dañ koo jiiñ viol, fekk boobu yorul benn dërëm, mënut def test ADN, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi, daanaka giiru dundam wala 10 ans mu tëdd ko ci kaso bi. Waaye da ngay gis seen leader politique yi dañ leen di jiiñ ay viol, dañ leen di jiiñ ay drogue, dañ leen di jiiñ ay blanchir d'argent. Da ngay gis te dara du leen ci fekk. Kon réew mi dafa am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Waaye damay wax ne Ousmane Sonko su fekkee ne moom sénégalais la, nañ ko àtte ci dëgg. Su fekkee ne moom moo def, nañ ko tëj ci kaso bi. Su fekkee defut, nañ ko bàyyi te bañ see dugal benn politique. Ndax lii affaire civile la, ndax Ousmane Sonko ak Adji Sarr yëpp ay citoyen lañ. Kon gëdd bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo ko war a am, gëdd boobu la Adji Sarr am. Ndax Adji Sarr ñëpp xam nañ ne jigéen la, dëgg la, moom am na njuumte. Moo tax lu may wax foofu noonu, gis nga doomu aadama nañ yar nit ñi si lislaam, nañ yar nit ñi si diine. Ndax doomu aadama balaa muy màgg nga koy yar, ndax bant su xasee ba woo kenn mënatu koo jubbanti, bu tooyee lañ koy jubbanti. Kon xale yi dañ leen a war a yar ba ñu nekk tout tànk. Lu ñuy wax éducation de base dañ ko war a am ba ñu nekk tout tànk.
Wax ci nit
Waaw, waaye su fekkee ne bàyyi nga xale bi, yaroo ko, tegoo ko ci lislaam, waxoo ko ne ko lislaam nii lay doxalee, su demee ba màgg day féertani ko. Su ko defee di dugg ci naka su dul noonu, ñu koy tudd ci yenn yu bëree bëri. Waaye nit ñi nañ yaraat seen doom yi ci lislaam, ndax lislaam rek mooy dëgg, lislaam rek ci ngay mën a yar nit ki ba li nga bëgg ci moom mu am ko.
mu ngo foofu nga duggoon sànq bay wax ci mbirum tëj mi nga xam ne boo ak léegi ñu ngi doon ci, ñu ngi nekkoon ci yéeg beeg wàcc bi ba di def levé kii di parlementaire bi ñu doon def pour malaanu kiiraayam bi noo xam ne dinañ ko mën a def pour mën a tegu ci yoon. Mais xel yi fi mu Ne ni dañoo lëndëm, ndax daa mel ni kaaw Ousmane Sonko bi day gën a critique, ndax ñu bëri fi mu ne ni ñu yaakaare woon am ci yaakaar sax day gën a lëndëm, ndax ñu ngi ci dem ba ñii di saaga. Am nañ benn agent buñ ci jàpp bu Sonatel, nee nañu ci ay ñoñam la bokk. Gis nañu benn audio buy circulé boo xam ne dañ ne massage nii lañ doon def, bokk na ci moom aussi. Mu mel ni moom mbiram moom day gën a jaxasoo, di gën a lëndëm. Doy na waate.
Moom boo déggee ci wax nit ñi chaque jour di nga dégg loo xamante ni maanaam Ousmane Sonko tëj nañ ko ba pare. Wallaay tëj nañ ko ba pare te demagut fenn.
Ah,
Boo déggee ci wax nit ñi li ñuy wax. Waaye man damay wax ne buñ àtte si seen bànneexu bakkan, ndax su fekkee procureur de la république moom moo yor dossier bi ak juge yi, lépp luñ àtte fii danañ ko àtte keroog yombal xiyaam, amul farfarloo.
Lu am solo.
Su fekkee Ousmane Sonko moom moo def, nañ ko tëj. Su fekkee defut, nañ ko bàyyi ñu jël Adji Sarr tëj ci kaso bi. Man loolu laay wax. Waaye buñ ci ba def benn parparloo wala ñu ciy def naan man élément président de la république la, kii sama adversaire la, dama ko war a tëj, dama am naa avantage boo xamante ni mën naa cee profité pour tëj ko ci kaso bi, loolu baaxut. Fii daal lépp loo xamante ni yaa ngi koy àtte, keroog yow mal xiyaam di nga ko àttewaat.
Di nga ko attewaat.
Kon moo tax lépp luy doomu aadama muy def na xam ne keroog bés penc Yàlla dana ko teg jaam yépp ne ko lii nga waxoon, lii nga defoon, lii nga waxoon, lii nga def, te boobaa weddi dootu fa amati. Moo tax lépp luy doomu aadama def ci kaw suuf na xalaat keroog yow mal xiyaam dinañ ko laaj nan la ko doon defee.
Tarkalla, jërëjëf. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla leeral lépp, def ci lépp tawfiix, sotti ci ndox mu sedd. Jërëjëf Serigne Ady Deme, am na solo ci ponk yooyu ñu duggoon. Acca, dama naan coow dugg ci waxtaan bi nag, li ñu war a faram-fàcce tey ngir ñi taatan am lu ñu am loo xam ne dañ ci am tawfiix bu baax a baax ci yow. Njëkkanteeg waxtu wi, damay ñëw ci seet bi ngay def te kenn laam-laameewu ko. Yàlla may na la ci tawfiix, ñu dellusi ci.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax li laaj nga woon laaj boo xam ne laaj bu am solo la, mooy seet. Ndax jamono jii nii la nit ñi xaw a doyadil seet, waaye da ngay gis jamono yu njëkk yi, même si jamono yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, buñ daan war a xare ji dañ doon xool bés bi, xool heure bi ndax baax na wala baaxut. Waaye buñ daan tukki dañ doon xool ndax bés bi baax na, ndax nekkul ne bés bu leen neex rek ñu tukki, ndax heure bi ñuy war a tukki sax dañ ko doon xool. Kon jamono jii nii doomu aadama ci lépp lu muy dugg war na koo xool. Moo xam muy tukki, moo xam muy ut këyit, moo xam muy déposé, moo xam mu bëgg jëkkër. Waaye nit ki surtout jamono jii da ngay gisanteeg nit ba nga xamante ni dara desul lu dul takk, nga ne dama koy xool ndax si jikko yi baax na baaxut. Nga ñëw si sëriñ bi ne ko damaa xool, su ne la baaxut sax nga ne ak sëriñ bi xamul dara, dem def la la ne, parce que sori nga ci koo xamante ni ku góor ki wala ku jigéen ki bu mënatoo dellu ginnaaw. Moo tax lépp looy dugg balaa nga ci sori xool ko, du la wàññi dara. Su ko defee yow dinañ la wan yow seet dafa am. Nit ki doomu aadama bu nekk Yàlla da koo bind si ñeent feeñuwaay, da koo bind suuf, bind ko safara, bind ko ci ngelaw, bind ko ci ndox. Su ko defee yow boo ñu la seetalee dinañ xam ne yow ak ki nga bëgg nekkal seen biddiw yi ànd na wala àndut. Su àndut duñ la ko wax. Ah, su ko defee seen rawaane ànd na wala àndut, su àndut duñ la ko wax. Ndax seen wërsëg yi ànd na wala àndut, su àndut duñ la ko wax. Su ko defee ñu wax la ci, wax la ay sadaxaam nga génnee ko nga dem sa yoon. Loolu dafa yomb. Su fekkee ne da nga bëgg tukki wala da nga bëgg këyit wala loo munti doon, su ko defee ñu xoolal la ko, wax la sarax yi moo ciy dem si kàttanu Yàlla. Boo ko defee Yàlla dimbale la. Waaye man damay wax ne képp koo xamante ni ñëw na shahada ne ma damaa bëgg nga seetal ma, jarul sax ma koy ñaanal. Su ma ko seetalee balu fetal la, lu ma koy wax ci kàttanu Yàlla ne ko defal sarax nangam ak nangam ak nangam, si kàttanu Yàlla bu ko defee li mu bëgg da koy am.
Tarkal la, jërëjëf. Acca, gannaaw comme ni mu ko waxee, lu bëri soo ciy dugg da nga koo war a seetlu, seetantal ko laata nga ciy dugg. Duñ ci jógee nag, dañuy dugg ci li nga xam ne moo di nopp, ndax nopp nag maanaam diggante yu bëri dañuy am yenn jafe-jafe yi, rawatina ci famille, rawatina ci xarit yeeg, bëri na diggante nit ak nit. Dañ ciy dellusiwaat nan lañ mën a def ba nopp ko.
Waa nopp tamit ñu bari ñu ngi koy naan dafa baaxut, di ci indi ay wax yu doy waar sax. Waaye nopp lu baax la, ndax gis nga Alxuraan lu bon daanaka bariwu ci. Xanaa nga jublu ci def si lu bon. Waaye lu bon amut ci Alxuraan. Yow yaa ciy mébét pour def si lu bon, ndax Alxuraan lépp a ci nekk. Su fekkee yow bugg nga ci tàqale nit ak nit, am na ci Alxuraan. Waaye loolu taxu koo jóg. Alxuraan ba ñu indi wàllu nopp pour boole maanaam diggante yu nga xamante ni dañoo yàqu, wala diggante yu nga xamante dañoo am jafe-jafe, wala diggante yu nga xamante ni dafa taxoon ba ci biir mu commencé am jafe-jafe, wala diggante famille boo xamante ni chaque jour ñu ngi am problème, wala diggante nit ak patron ñu ngi am problème. Loolu moom moo jublu si la nopp amee njëriñ. Wala ki nga xamante ni moom ak jëkkëram dañoo bëggante woon, ñu jékki-jékki jafe-jafe am ci. Su ko defee kooku noonu moom moo soxla ku ko noobal. Moo tax damay wax ne man képp ku nga xamante ni sant na ma nopp, moo xam mu jigéen bu bëgg jëkkër wala mu ku mu bëgganteel ñu bëgg juboo, su ñëwee dinaa ko dimbale ci kàttanu Yàlla. Ku góor ki su fekkee dafa bëgg soxna mu bëri ay coow yu ci am wala ay yàq-yàq yu ci am wala jaxase-jaxase yu ci am, su ñëwee ci kàttanu Yàlla moom tamit dinaa ko dimbale. Waaye man lu may bañ mooy nga bëggu caaxaan. Man képp koo xamante day dox ci caaxaan jarul sax mu may oo wala muy ñëw sama kër. Ndax képp koo xamante dafa bëgg ku ko noobal kii pour mu caaxaanee ko, su ñëwee ci man du fi am ndam, gàcce la fiy jëlee. Waaye képp koo xamante ni bëgg nañu dimbale ko moom ak fu muy liggéeyee mu am fa jàmm, am fa salaam, ñu jubóole ko patron ba nga xamante ni seytaane du ci dox, su ñëwee ñu dimbale ko ci kàttanu Yàlla. Ki nga xamante ni dafa bëgg jëkkër mu xam ne kii nii moom seen diggante macha allah bëggante nañ, xamul lu ko téye, bu ñëwee ñu jàppale leen ba nga xamante ni kenn du ci mën a dugg. Man damay wax ne diggante ba bëgg suudewu ba dëgër, su ñëwee ci kàttanu Yàlla dinaa ko jàppale. Bëri na nag nopp buntu yuñ koy liggéeyee. Dañ koy liggéey ci ismu jalaal axamun saxakoon alamun yasun, dama ci dagg xaatim liggéey ko ci aliwo xànjar. Waaye képp koo xamante ni liggéeyal nga ko ci kàttanu Yàlla, diggante boobu noonu mooy raw fer buñ suudee ba mu dëgër, kenn mënu koo taxale. Damay liggéey loolu ci nopp. Nopp dama ciy liggéey ci buntu yu bëree bëri. Faateetu kitaab lu mel ni bismillahi rahmaani rahim, baatu basmala boobu noonu dañ siy liggéey nopp, tëgg ko tëgg boo xamante ni képp kuñ ko liggéeyal ci kàttanu Yàlla, Yàlla mën na la may li nga ci bëgg nga am ko. Axamun saxakun allamun yasun tamit comme noonu dama koy liggéey ci nopp. Nopp daal si gàttal bëri na bunt yoo xam ne dañ ko ciy liggéey. Dañ ko ciy liggéey ci wàllu sunguf, dañ koy def ci wàllu jat, waaye dañ koy liggéey tamit ci wàllu aliwoo xànjar ci ay ismu jalaal yu bëree bëri. Waaye képp koo xam am na jafe-jafe pour kum bëgganteel daal, su ñëwee dinañ ko dimbale ba nga xamante ni dina ci am ndam.
Tarkal, jërëjëf. Acca ñu jàll ci beneen ponk njëkkanteeg waxtu wi laata mu ñuy ngoj. Acca dama ñëw ci fay bor. Dama ne fay bor nag, yéen ñi nga xam ne da yéen a ngi may seetaan di may déglu, su ngeen dee leb dee neex trop, mais di xaar ñu fayeeku leen ba sonn wala di dawloo nit ki, loolu fexe leen ngeen bàyyi ko, ndax leb ñu lebal la dafa neex. Kon mën ngaa góorgóorlu nga fay bor bi. Ñu ñëw ci fay bor.
Waa dafa am ñoo xamante ni dañoo gàtt xel, ndax da ngay am soxla bu rëy boo xamante ni loo xam foo koy fajee, nga ñëw wax ko doomu aadama bi wala nga wax ko sa wóllëre ne ko man de damaa am soxla te yaakaaruma ci kenn ku dul yow ginnaaw Yàlla. Moom mu lim la jox amaana moo la ci ëpp soxla, waaye nga gis mu jël ko jox la ko te Yàlla tax. Su la dimbalee waay waay soo sa fa aajo fajoo war ngaa yëkkatiwaat xaalis nga dem delloo ko. Waaye da ngay gis am ñoo xamante ne bu ñu ñëw bu lay bañ lay leb, maanaam amuñu woon intention fay la. Moo tax képp koo xamante ni yoral nañ la bor ci kàttanu Yàlla, man lu may faral di wax, jarul ngay dem gendarmerie wala police wala tribunal. Soo ñëwee ci jàmbu xeeb bi dina la fay sa bor bi te doo ci jox, doo ci dox, doo ci wax, doo ci sonn. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dinañ ko def loo xamante ni moom la ñuy wax toxal bor. Maanaam même bu amut dina lebi keneen ñëw fay la bor bi, waaye bor bi alaa kulli haal dana la ko fay wala du nekk si jàmm.
Tarkal, jërëjëf. Acca ci fay yi ba léegi damay ñëw ci liñ naan fay coow, waaye ci biir fay coow doo ma ci tontoo ba pare, dama ci am benn question boo xam ne dama bëggoon a xam ndax dina ma amal solo, amal ñi nga xam ne dañuy déglu site bi. Mooy koo xam ne dafa tooñ ba pare, tooñ amee coow, bëgg nag coow li ñu fay ko. Loolu lu ci charia wax, lan la ci charia?
Waaw, yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu seen mbokk tooñee dimbale leen ko, buñ ko tooñee dimbale leen ko. Ñu ne ko ah yaa Rasulullah, seen mbokk de bu tooñee, buñ ko tooñee xam nañ nu ñuy def ba dimbale ko, waaye bu tooñee nag mu ne ngeen yeddu ko te wax ko dëgg. Kon ki nga xamante ni am na jafe-jafe, maanaam tooñ na nit ki, xam na ne dinañ ko yóbbu ci yoon, bu ñëwee si ñun dinañ ko dimbale ba du dem kaso, waaye dinañ ko yeddu tamit delloo ko ci Yàlla ne ko tooñ baaxut. Moo tax problème bu munti am su ñëwee si ñun dinañ ko fayal de, waaye dinañ ne ko nag li nga def waroo koo def. Su fekkee dafa yoreel nit xaalis, ndax loolu am na ci ay alxuraan yu bëree bëri, am na ay turu Yàlla yoo xamante ni boo yorelee nit xaalis sax di ko zikkar, Yàlla dana la jox li nga ko fayee, di ko addiyee yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana la jox li nga ko fayee, waaye ki nga ko yoreel moom du la teg soog wala mu lay yóbbu ci yoon pour nga fay ko. Dina la may jàmm te du xam lu tax mu may la jàmm, waaye Yàlla dana la jox wërsëg gu nga ko fayee. Su fekkee bëgg nga ko fay di ko liggéey, Yàlla dana la jox li nga ko gaaw fayee te du la yóbbu ci yoon, te kooku noonu du la indil benn fitna. Loolu am na ci sur secret ci ay turu Yàlla yoo xam ne soo koy liggéey day am. Moo tax képp koo xamante ni dafa am coow ak coow bu munti doon, su ñëwee dinañ ko fayal. Waaye nag su fekkee dafa tooñ dinañ ko yedd. Coow fay coow comme lu mel ni ay kër da ngay gis kër chaque jour coow guddeeg bëccëg, nekku ne nit coow fu mu am rek nit ki dafa tooñ moo tax muy daw di fay coow. Dégg la nit ki dina ameel nit bor wala mu am ak nit coow boo xamante ni kii suñ ko yóbboo ci yoon ñu tëj ko, su ñëwee dinañ ko dimbale. Coow lu mel ni coow bari na ay buntu ñu koy fajee, dañ koy liggéey ci alam nasara, am na secret nu ñu koy liggéeyee, après taal ko gas ba mu xóot ñu taal ko fay coow bi, coow bi kenn dootu ko fayati. Lu mel ni lixlaas nga Bi miim yi am na nuñ koy liggéeyee tamit, boole ko xalu safara, fayee ko coow bi, coow bi dañ koy fay. Lu mel ni Yaasin am na ay foo xamante ni dinañ ko jël si benn aaya, ñett ñett miim la am, suñ ubbee miim yi liggéey ko duñ ko war a liggéeyee def ko, su ko defee tamit coow loolu day fay. Tabat tamit am nañ ci ay bunt yu bëree bëri, maanaam fay coow Yàlla may nañu ci loo xamante ni damay faral di wax ne coow lu nga xamante ni xëy nañ indil ma ko, su jant bi sooyee coow loolu dootuñ ko waxaate. Waaye coow loo xamante ni gont nañ indil ma ko, buñ xëyee coow loolu kenn dootu ko waxaate.
Pour ñi mu raw rek sama question bi ma laajte, lan la ci charia atte foofu itam, ndax ñi nga xam ne dégguñu bu baax li nga wax.
Waaw, damay wax ne képp koo xamante ni mu ngi dugg si coow, sariya lim ci àtte wér na. Dana seen mbokku jullit bu tooñee dimbale leen ko, buñ ko tooñee dimbale leen ko. Ñu ne yaa Rasulullah, xam nañ de seen mbokku jullit buñ ko tooñee nan lañ koy dimbalee, waaye bu tooñee moom nan lañ koy dimbalee? Mu ne bu tooñee ngeen yedd ko, ngeen yedd ko ba pare digal ko ne ko li nga def waroo ko woon def. Loolu mooy dimbal bi, parce que soo amee nit mu am jafe-jafe, ndax mun naa ko indi ci benn taarix boo xam ne bu gàtt la, ndax dafa am waajoo xam ne dafa ñëw lu ñuy wax ci xarit, xarit ñett la. Xarit bi ñëw ne ko man damaa rey nit, mu ne ko boo ñuy ànd rey nit taxut ñuy ànd. Kii ne ko damaa rey nit, mu ne ko nañ dem ma gunge la. Bañ demee ba ci bopp koñ, mu ne ko fii laa mën a yem. Waaye xarit ñetteel bi moo ne ko nañ dem, foo dee ma dee fa, foo dund ma dund fa. Mooy nit ak jikkoom. Xam nga nit lu nekk mun na ko war sëf jikkoom. Nit jikkoom du ko war mukk. Su baaxee xam na, bu bonee xam na. Moo tax nit bu fekkee def na lu mu war a def, da nga koy delluwaat ci lislaam ne que li nga def waroo koo def, indil ko ay addis ak ay aaya ba nga xamante ni moom juum na, su ko defee nga doog koo dimbalee.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Adi Deme, am na solo. Acca mu ngoog, dañuy jàll ci beneen ponk nag ni mu koy waxee, ndax temps bi moom xaw naa kii, mu ngi noonu cëppaandaw la. Damay ñëw ci koo xam ne dafa bëgg borom kër ak koo xam ne dafa bëgg lii di soxna. Te mu jafe leen trop trop trop.
Waaw, loolu jafe-jafe la ci société bi, ndax da ngay gis ñoo xamante ni am nañ 50 at mënuñ fexe ba am jëkkër, wala am nañ 50 at mënuñ takk jabar. Loolu lu bëri da koy waral, ndax rab da koy waral. Maanaam sayaati ni dañuy waral def sa diggante ba nga xamante ni yow sa xel sax du nekk si jigéen, wala si ku góor ki xelam sax du nekk si jabar. Moo tax yu bëri daf koy waral, wala cat tamit daf koy waral. Nit cat dina ko jàpp ba nga xamante ni maanaam góor gu ko ñëw ne ko salaamaaleykum, du fa xaar maaleykum salaam bi, day dem yoonam. Góor yi tamit am na ñoo xamante ne heure bu kuñ nekkal rek balaa moo man 2 fan 3 fan mu mel ni yow dañ laa dafa am loo xamante dañ leen koo def. Si saa si dañ lay bañ, dootuñ la bëggati. Moo tax damay wax ne képp koo xamante ni gis na kum bëgg wala kum bëgg, maanaam kuñ bëgg, su ñëwee si ñun ci kàttanu Yàlla dinañ ko dimbale. Si wàllu jëkkër, wàllu jabar, am na secret yoo xam ne dañ ko ciy liggéey 41 jours ci kàttanu Yàlla. Su fekkee góor la di nga am soxna balaa 41 jours yi, su fekkee jigéen la balaa 41 jours yi di nga am soxna. Am na benn luñ koy liggéey, benn xaatim boo xam ne dañ koy liggéey, nga boole ko parfum ak suukar ak xorom, nga sangoo ko balaa moo mat 41 jours ci kàttanu Yàlla di nga am jëkkër wala di nga am jabar.
Acca mu ngi noonu, 41 guddeeg benn mu faj seen aajo. Yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen borom kër ak lii di soxna, daw leen ngeen seeti ko. Jërëjëf. Damay ñëw ci kaaraange, ñu dellusiwaat ci kaaraange bi ngay liggéey to ñu bëri ñu ngi koy sàkku si ci yow, ñu dellusiwaat ci.
Kaaraange dafa am solo, ndax jamono jii nii jamono kaaraange la, ndax kaaraange soo ko amut daanaka jafe-jafe bu nekk mën na dalal. Gis boo duggee ci oto, oto bi accidenté, ñu ci gën a néew kaaraange ñoo ciy loru. Da ngay gis lu mel ni ay màggal wala tu gàmmu jot, soo amut kaaraange da ngay gis accident am, yow yaa ci njëkk loru. Da ngay gis soo amut kaaraange nekk société ñuy wàññi nit, yow amoo kaaraange, yow yaa ciy njëkk jóge, yow la ñuy njëkk a wàññi, te bu amaana boo ko woon su ñu ñuy wàññi sax. Loolu yëpp ci xeetu kaaraange la. Damay wax ne tool bu fekkee ne bëgg nga li nga fa ji mu am njëriñ, na nga koy ñag. Soo ko ñagut, su ko defee rab yi dañuy dugg ci tool bi yàqu ko. Moo tax kaaraange dañ siy liggéey ci bunt yu bëree bëree bëri. Am na benn nomba goo xamante dama koy liggéey ci wàllu maanaam xas nga gis la, nomba gi ñaari bakkan la am. Képp koo xamante ne takk na ko, maanaam lépp lu nga xamante ni ci wàllu kaaraange la, Yàlla mën na ko ci musal. Am na lu ñuy liggéey tamit ci mbott bu dee, boole ko asma bax da, su ko defee su ko sangoo moom tamit 5 fan ci kàttanu Yàlla, képp koo xamante ni liggéey na ko day këpp ci moom. Rawatina ci mbott mu dee boobu dañ koy boolee suuf bi nga xamante ni moom lay mairie di saafee gerte, mooy suuf bu xonq boobu noonu. Nu mu gën a xonqee gën a baax. Su ko defee loolu noonu am na secret bu ñu si liggéey boole ko mbott bu dee, képp ku ko sangoo, ndax lu doy waara nag, képp ku la mës a liggéey 3 fan soo ko seeti wut moom lu bon dana ko dal.
Na waat acca kon mu ngoog, dañuy jàll ci beneen ponk mu di mbirum ubbeeku, nga xam ne ku nekk soxla na ko, bëgg na ko, ndax jamono ji ñu toll da ngay bëgg ubbeeku ba sa yëpp mën di dox ni nga ko bëggee. Ñu ñëw ci.
Waaw, ku wax kaaraange di nga wax ubbeeku, ndax daanaka ñoo ànd, benn mënta dem ba sa morom. Kon képp koo xamante ni bëgg na ubbeeku, moo xam muy commerce, moo xam muy liggéey ci société ak nu mu munti demee, su ñëwee dinañ ko jàppale. Ndax ubbeeku moom, képp ku ma xam xam na ma ci wàllu ubbeeku, ndax am na yoo xamante ni bayra lay àndal, su ñëwee ci kàttanu Yàlla dinañ ko si dimbale ba nga xamante ni li mu ci bëgg mu am ko. Dañ siy liggéey ci bunt yu bëree bëri, jaruñu koy wax, waaye képp koo xamante ni soxla na ubbeeku, am na boo xamante dañ koy liggéey ci leket, maanaam ci leket lañ koy sangoo, dafay ànd ak xasu new ak xobu guro ak xasu olam ak soto àjjana ak pëndaku xaalis nga sangoo ko. Loolu kenn du ko sangoo ci kàttanu Yàlla 21 jours te téye loo musta téye. Loo mus a téye, su fekkoon million nga mus a téye, di nga téye ay million. Su fekkoon milliardaire nga, di nga am ay milliards. Su fekkoon musoo yor dara, di nga téye loo xamante ni musoo koo téye sa dund. Kenn du ko sangoo di ñàkk. Mooy secret boobu ci ki leket lañ koy sangoo. Képp ku ko sangoo ci kàttanu Yàlla, lépp loo musutoon téye di nga ko téye ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Acca ñu jeexale ci benn ponk boo xam ne bokk na ci mbirum kayit, tubaab di koy wooyee papier. Nga xam ne jamono ji ñu toll ñu bëri dañ koy bëgg, mais day xaw a doon jafe-jafe, rawatina fii ci biir réew mi ak bitim réew.
Waa, kayit dafa nekk jafe-jafe. Ndax kayit am na jamono waxoon naa dootuma waxati ci kayit, waaye tey lu tax ma am bëgg a wax ci kayit? Ndax kayit da ngay gis ne chaque jour sëriñ si ñu ngi siy ray nit ñi. Ñu ngi sonal doomu aadama yi ci wàllu kayit. Kayit dinaa la ko liggéeyal ci nangam, dinaa la ko liggéeyal ci nangam, dinaa la ko liggéeyal ci nangam. Ñu jox la sa xaalis nga war leen koo liggéeyal, nga lay wax waxi kese. Damay wax ne kayit bu waratuñ seen nax kenn, nit ñi dañoo war a ànd ak seen xel. Ndax Yàlla xel xalaat rek lay jëriñ. Nit ñi waratuñoo nekk ay dof yoo xamante ni ku jug nax leen. Am na yenn wax yoo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne kii nii daf ma bëgg a nax. Waaye kayit damay wax ne man loolu laa ciy wax. Waaye képp koo xam ne am na jafe-jafe kayit, ci kàttanu Yàlla su ñëwee dinañ dimbalanteeg moom. Nu ñuy dimbalanteeg moom nag xam nañ ko. Waaye képp koo xamante ni ñu ngi la ciy wax yenn wax yi, ndax da ngay gis nga nekk bitim réew, soo amul kayit doo jëriñ dara, wala kayitu jàmbur ci ngay mën a liggéeyee. Waaye képp koo xamante ni daal damay wax ne am na jafe-jafe kayit, su ñëwee dinañ ko dimbale si kàttanu Yàlla te Yàlla tax.
Tarkal Sëriñ Ady Deme, cant ak ngërëm ñeel na la. Aca ñu bala kon nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, julliwaat ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm, di leen gërëm yéen waa 221 people, di ñaanal képp koo xamante ni vidéo bi seetaan na ko, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yëkkati la si zaahir ak ci baatin. Di wax ne nañ fonkaat diine lislaam, te rawatina su fekkee ay jullit lañ, nañ xool lan la ñuy wax ci lislaam. Ndax lislaam soo si xamul dara waroo cee wax loo xamante ni xamoo ko. Moom lay indil ay jafe-jafe wala mu lay indil loo xamante ni amaana yow yaa si dugal sa bopp. Kon nit ki li nga xam wax ko, loo xamul nga wax ko. Loolu laay dénk képp koo xamante ni mu may seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.